Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimu al hakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu boroom subhanahu wa taala ngir mottali laaj yi fi mbokk yi rootaloon. Ni ñaan saa boroom subhanahu wa taala mu def ci ak leer, waaye nangu ko def ko mu nekk jëf ju sell ngir jëmmam ji rek subhanahu wa taala. Mu dee laaju mbokk mi day leerlu ndax manes naa boole yor sa kurus di wérd boole kook di déglu ci sa téléphone am njàngalem diine wala ay waaraate wala yu ko nuru. Waaw, loolu day mën naa nekk. Ñu bari sax tàmm nañ ko tàmm koo xam ne moom da ngay dégg sax ñu ne la man su ma ko defee sax ci lay gën a sawar wala ci lay gën a defee nangam. Kon loolu mën naa nekk, doonte nag lay cosaan lañu taamoon, lañu xamoon, miinoon ko ci wird mooy noo gën a mën a teewloo tur ya ngay wird, bu dee ay tur Yàlla la, bu dee julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, noo ko gën a mën a teewloo te wéetal ko moom dong. Loolu mooy lañ gënoon a taamu ci wird wala lañ gënoon a taamu ci njàngum alxuraan.
Raxib TV.
Waaye nit ñi léeg-léeg dañuy dem ba nga xam ne même bu ñu yoree téere di jàng sax, buñ taalee téléphone ba ne muy wax, dafa mel ne loolu dañ koy wéttalikoo. Su boobaa nag loola ayut, incha allah. Waaye daal lañ taamu woon ci wérd ak njàng alxuraan ak yu mel noonu mooy nit ki bañ caa rax dara, nga xam ne moom rek lay doon. Waaye bu demee ba nga xam ne nag xëy na yow moom lii xëy na wàññiwu la dara, mën naa am sax boo ko taalee yow ci ngay gën a teewlu googu, ci lay gën a mën a kii ci yow ak cawarte gi, incha allah. La am solo rek mooy sarti wérd yaag sarti na ngay jàng alxuraan ak yépp rek na mu war a selle ak lépp rek, nga fexe ba dara bañ caa manqué. Ndax xam nga xel, wolof day wax ne xel mënta jàpp yaar. Xam nga buñ bëggee sa xel mi nekk li ngay wérd, parce que li ngay wérd du ay tur yooyu wax nii rek naan subhanallah subhanallah muy dem, waaw, comme ni ko gaa yi defee. Waaw, du looy wax nii rek muy jàll, waaye baat yi ngay wax dafa maanaa mi ci nekk nga di ko teewlu, nga di ko teewlu dëgg-dëgg. Boo naan allahu akbar, teewlu màggu Yàlla googu ngay wax, suñ borom ni mu kawee ak ni mu bëree nangam, teewlu googu dafa am lu muy def sa xol bi, waaye du ay baat yooyu wax nii rek di dem. Jàng alxuraan it loolu la. Afalaa yatadabbaruna alquran, alquran wax na ko ay yoon, ndax dañ dul settantal alquran. Nga xam ne moom it ki ñëw rek di jàng nii mu dem, lañ taamu woon, lañ santaane woon mooy buy jàng alquran muy settantal kem kàttanam. Nit ñi nag tolloo ñu, am na ñoo xam ne xëy na dégguñu arab wala tuuti lañ ci xam, waaye nag kenn ku nekk sa kem kàttan rek nga teewlu ko. Léeg-léeg nit mën naa bañ a dégg sax li alxuraan di wax, waaye léeg-léeg dana jàng aaya boo xam ne bu fekkee ànd naag teewlu dana am lu mu yëg, te fekk sax xamut lu aaya bi wax. Loolu suñ borom moo kiimaane noonu. Léeg-léeg nit ne la man de aaya nangam su ma jàngee ba agsi rek day mel ni am lu ma yëg, ne la teg maa leeral lu muy firi, te boo ko firilee danaan ah kon kay ndekete lii moo tax. Nga ne alxuraan dafa am yu nekk ci biir yooyee nag mooy rogalaat. Wird dañ ko jëlee ci kii root am ndox, kii root am ndox nga xam ne bu dugalee baag bi xëcc, bu ñëwee mu am ndox. Wird noonu la, maanaam turu Yàlla wi ngay tudd wala julli ci yonent bi ngay tudd wala alxuraan ji ngay jàng. Ndax wird ñu bari dañuy defe ne rek buñ ne wird ñu defe ne rek mooy yor aw tur woo xam ne dañaa man yor naa tur Yàlla nangam, yor naa jalaal, waaye wird alxuraan moo ci jiitu. Jëpp jëf ju baax joo xam ne yaa ko sas sa bopp di ko baaxoo def rek, loolu la ñuy tuddee wird. Waaw, moom la ñuy tuddee wird. Moo am naa nekk julli ci yonent bi, mën naa nekk lu ne. Kon boo koy def tur Yàlla woo boo ko teewloo, moo tax Sëñ Tuubaa ne wa man adaama dikrahu mustaxdira, mu ne fa raabihun wala yulaaxi kadara. Koo xam ne dafa saxoo di tudd Yàlla ba noppi di ko teewlu, gis nga, mustaxdiran, di ko teewlu, nga xam ne li ngay tudd moo nekk sa xel mi. Léegi nag wolof dafa wax ne xel mënta jàpp ñaar. Bu fekkee li rajo bi wax wala téléphone bi di wax donte am na solo, yaa ngi ko bëgg a jàpp, mën naa mi ngi jàngale ay masalay diine. Masalay diine boo ko bëggee xam faaw da nga koy teewlu moom, ba koo boole wérdu bi moom, boo wëtndikul xel mi moom fenn rek la mën a nekk.
Te kon bu boobaa mën naa am la wérdu wa waroon a def mën naa manqué, wala boog bu fekkee na ngaa teewlu wérdu bi dëgg-dëgg la téléphone bay wax wala rajo bay wax, mën naa am ni nga ko war a jàppe doo ko jàppe noona. Moo tax xàjjale woon leen kay wérdu wérdu, kuy jàng Alxuraan jàng Alxuraan, bu noppee boole ci leneen moo gën. Waaye nag bu fekkee ne xëy na du la yàqal dara wala gis nga ne sax yow soññee la ci yow, ku nekk yaa gën a xam sa bopp, incha allah loola ayut, wallahu aalam.
Raxib TV.
Bu dee mbokk mi leerlu koo xam ne dafa bokk ci liggéeyam mooy di jël ay bagage, maanaam daal di gàddu ay bagage, mën naam di ko déplacer wala di ko jële fee di ko yóbbu fee. Mu ne bu fekkee ne bagage ya da caa bokk bagage yoo xam ne sa diine mayuloo nga di ko gàddu, waaw loolu de kon su boobaa leer na. Sa diine moom mayuloo mukk, am na ci yenn bagage yoo xam ne sa diine du la may keesug sàngara wala keesug yàpp yoo xam ne yu dëgganuta lekk la, yàpp mbaam ko wala yu mel noonu. Sa diina doonte da ngaa yor sa taxi sax te xam ko, xam ne lii moom sàngara la, doo mën a wax ne man kat sama yoon nekku ci, déedéet, doo ko mën a wax. Waaw, doo ko mën a wax. Kon dañ lay tere nga di ko gàddu. Bu fekkoon ne xamoo ko nag moom dañ laa jox ay bagage rek ngay gàddu, nga ne xamoo lu ca nekk. Lislaam sax santu la nga di ko laaj, maanaam ku yor bagage ku ne rek nga naa ko waa bagage yi est-ce que du sàngara ndanga, déedéet, moom daal xaaral ba am lu la leer. Boo ci amee lu la leer nag nga ne lii sama diine mayuma ko incha allah. Kon moom gàddu ay bagage ak yéegal ko déplacé ko, yooyu yëpp lislaam mayu, dafa am yi nga xam ne dafa dëgganut, lislaam mayut jullit bi mu di ko liggéeyee. Bu ñu ko joxee liggéey boo xam ne loolu la, bay ba muy ràññetle yi nga xam ne diinam da ko koo tere, yooyu moom na xam ne diinam tere na ko. Ah, lu ci xam ne nag xëy na moom ñàkk na pexe wala amul pexe wala nangam, loola ko mu digganteem la ak Yàlla, maanaam mu ñaan Yàlla jéggal ko ko, wala boog mu jéem a wut beneen xeetu liggéey boo xam ne xam ne ne yenn risques yi dana ci xaw a jafe. Bitim réew moom ñaare nattu la, ab nattu la ci jullit, ndax ñaare lu ci ëpp liggéey bu ñu lay liggéeyloo yu ci bare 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 bare, bu fekkee yoroo sa liggéey bopp wala Yàlla dimbale la nga ne ci xeetu entreprise yi nga xam ne moom daanaka wàllu ouvrier la, mu dee yeneen xeetu liggéey ci restaurant yeeg ŋàbbu dara ak yu mel noonu, yooyu ngir nga am ci liggéey boo xam ne ni ko sa diine bëgg dëgg dëgg daje na ci, léeg-léeg mën naa xaw a jafe. Lu ci bari rek da nga am gàllankoor léeg-léeg ci wàllu julli ya, léeg-léeg sax ci wàllu koor wala nangam. Waaye julli bi daal na xam ne diine mooy li gën a rëy ci moom. Lépp lu ko naan xàjjaleeg diineem na bàyyi loola te jàpp diineem. Li wala fi naan booy am amal Yàlla, booy ñàkkit bul ñàkk Yàlla moom. Yàlla moom daal moom na nga ko am rek, ndax moom mooy mbir mu màgg ma, mooy la duun, mooy la duun. Loo ñàkk te am Yàlla ñàkkoo dara, waaye loo am te amoo Yàlla amoo dara. Wallahu aalam.
Raxib TV.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ba tey moom it xam naa ca bitim réew, nee na léeg-léeg mu am wanag woo xam ne mbooloo ñoo koy bokk, ab njóobeen dugg ca biir daal moom mel ne dafa xaw a yàgg lool te xëy na du bëgg ñu koy fëgg. Waaw, foofa de ñaar dafay daje, ñaar moo tax ñaar yi daje yépp day laaj waxtaan. Ndax it nag ca dëgg-dëgg nit ki nekk ci wanag nga di ko fëggit nag wax dëgg daanaka amul solo, ndax moom bu fekkoon ne noppi na day génn, xam nga wanag moom kenn bëggu caa nekk, maanaam yaakaaruma ne kenn bëgg naa nekk ci wanag toog fa noonu rek te amu fa soxla wala defu fa dara. Kon bu nekkee ci wanag yi far force rek am na lu muy def, xëy na nag man li muy def mën naa yeex, xëy na fëgg gi mën naa jublu ne ko am na ñu lay xaar ak nangam, waaye même boo ko fëggee te noppi wut it wax dëgg Yàlla moom mënta génn. Moo tax fëgg gi daanaka amul solo, tey mel na dafa xaw a dàqonteeg ay teggin ku ne ci wanag nga di ko fëgg. Moo tax la gënoon rek mooy xaar ba mu génn, su ko defee nag loo koy wax wala ñu ne wanag wi kat ñu gën cee waxtaan rek, comme dafa ay mbooloo ñoo koy bokk, ñu ngi ñaan ku dugg ci biir rek nga bàyyi xel ne mën ngaa lor sa morom mi ci ginnaaw, bëgg a tuur ndox wala bëgg a gaaw julli dem wala bëgg a génn wala bëgg a def nangam. Su ko defee buñ ca waxtaanee noonu loolu moo gën, waaye fëgg gi moom day mel ne xaw naa so rek ay teggin gënut, te boo ko defee ku xaw a kii tuuti mën naa mer. Ba ca tege nag mooy ki nekk ci biir wanag wi nga xam ne moom léeg-léeg xam na ne bu duggee day xaw a yeex, kooka moom ñaar bu mënee bàyyi ñii tuur ndox ñu tuur ndox jàpp génn mu doog a sangu, wala boog muy mujj a sangu, wala boog moom mu wut heure boo xam daal xam ne ne heure bii ni ki bu gaa yi wàccee ba ñëpp sangu ba nga xam ne moom wanag wi moom rek moo fi des, nga ne nit ñi tëdd nañ, mu doog a sangu heure boobu, wala boog bu dee fajar mu teel a yeewu heure boo xam ne xam ne ne nit ñi dañuy nelaw mu teel a yeewu, su ko defee balaa nit ñi di yeewu di soxla wanag mu mën a daal di génn, moom day xam boppam. Tey bu duggee heure bu duggee ci wanag wi rek mu bàyyi xel ne mën naa am mi ngi lor ay doomu aadama, su ko defee lu mën a góorgóorlu ci xaw a gaawal sangoom wala nangam rek loolu ba tey moo gën. Waaw, kon ñaari ki ne ki nga xam ne dafa xaw a yeex, ndax nit ñi dañoo bokkut, am na ko xam bu duggee mën naa sangu set Daal di génn fasaasa. Waaye am na koo xam ne bu duggee mën naa am nit ñi dañoo xaw a yeex, nit ñi dañoo xaw a wuute, mën naa am ni muy sangoo daa xaw a yeex ci moom, wala sax mu nekk wanag woo xam ne dafa am toilette, nga ne nit ki mën naa dugg dem ca toilette ba jóge fa doog a sangu. Su ko defee yow da ngay defe ne rek yàgg na fi, fekk moom yitteem lay def. Kon foofu daal compréhension ak waxtaan ak jéem a déggoo daanaka moo gën nag nit ki dugg nga di ko fëgg. Wallahu taala alamu sawaab.
Maraxib TV.
Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tegu, sëriñ bi leerlu ne moom dafa julli gee def safa witar, toogoon nag di waxtaan ba heure tëddam jot mu dem tëdd, am ko ne ko loolu nga def gënut, ba nga jullee safa witar ba noppi rek danga waroona dem tëddi. Waaw, xëy na da koo bëgg a wax rek ne ko loolu mooy lañu sopp, loolu nekkut lu war, waaye loolu taamu nañ ko, maanaam taamu nañu nit ki bu julleegee def witar ba noppi, bu fekkee amul yitte, bu fekkee amul yitte nga xam daal day toog di waxtaan, waxtaan woo xam ne rek daanaka waxtaanu kese la moom, nga xam ne daanaka du yitte, faratawut. Incha allah sopp nañu, dañ koo sopp nag, nga xam ne ko nit ki bu toogee waxtaan it nag doo ko ca mën a ŋàññi wala nga ne ko nangam. Moo tax kii tere Sëñ Tuubaa ne wa an yakuna aaliman bil munkari wa laysa mufdiyan li sharrin akbari. Kii digle wala muy tere faaw day xam li muy tere, day xam degré ba, day xam ba xam ndax lii may tere wala lii may digle dañ koo sopp wala dafa nekk farata wala dafa nekk nangam. Bu dul lool rek da nga fekk koo xam ne wax dëgg Yàlla lu ñu waroon a tere tere gu oyof mu diisal ko. Kon foofu moom dañuy labir nit ki rek ne ko waaw, liñ wax ne moom lañ sopp de mooy boo jullee witar, boo defee safa witar ba noppi, bu fekkee amoo waxtaan wu faratawu, ndax bu fekkee li ngay def farata la wala waxtaanu waa kër la wala daa am looy lijjanti sax njaboot, incha allah da nga dem ca kaw di féexlu, xëy na di waxtaanaale yu mel noonu, loolu ayut. Waaye nag bu fekkee da ngay waxtaan waxtaan boo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka waxtaanu werante rek, mën naa am sax nga jëlee ci bàkkaar, mbërum làmmu nangam, politique ba nangam nangam, mën na am nga wax ca loo xam ne xamoo ko, incha allahu rabbi kooku moom dem tëddi moo ko gën. Waaye kon daal xam naa sëñ boobu lim la bëgg a wax mooy bokk na ci li ñu sopp, nga xam ne kon lu ñu sopp la, boo ko bàyyeet nag kenn du la ci yedd wala kenn du la ci kii. Waaw, bokk na ci li ñu sopp daal mooy boo jullee gee ba def safa witar ba noppi, bu fekkee amoo waxi farata yooyu wax, incha allah tëdd daal moo gën, ndax dana tax moo gën sa wér gu yaram, dana taxit nga mën a yeewu julli fajar ca waxtu wa. Xam naa loolu la bëgg a wax rek, wallahu aalam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi leeru ba xam ndax sañ naa weccoo ak jur, ni ki di yor façon nangam nga yor façon nangam, ngeen weccoo, kee nga xam ne jàpp na ne xëy na moom bosam moo ëpp wala moo gën a def nangam, nga xam ne xëy na moom nga gën a bëgg, ngeen weccoo ca. Waaw, loolu dagat na incha allah, loolu dagat na, dara nekku ci weccoo ay fas ak weccoo oto, weccoo téléphone moom siiw na. Su ko defee ki nga xam ne moom jàpp nañu bosam moo ëpp valeur, moo ëpp nangam, kee mën a yëkkati nangam jox ko, loolu ayut, wallahu aalam. Bokk na ci laaju mbokk mi tamit mu ne ndax kuy tukki bëgg boo àggee wàññi di wàññi say julli, ndax day jar bala ngaa départ ci tukki bi nga yéene ci loola? Déedéet, loolu nag du ko jar moom, loolu kenn santaane wu ko. Jëmmi tukki bi rek mooy waral wàññi ki, du jëmmi yéene ji, maanaam jëmmi tukki bi. Waaw, jóge gi ngay jógee Tuubaa jëm Ndakaaru, def gi ngay def lool rek, loolu ci boppam mooy waral nga mën a wàññi, waaye du ak yéene yooyu jooy yéene ci biir. Boo demee ba àgg ba taxaw di julli nag, booy julli moo war ngaa teewlu ne yow da ngay wàññi, da ngay jëfandikoo sunna su wàññi booy julli, mooy julli gu nekk ñeenti rakk rek nga julli ñaar rakk yu njëkk ya daal di taaye sëlmal incha allah.
Maraxib TV.
Waaye nag ba ngay départ nag du jar nga naan maa ngi tukki, su ma demee ma yéene naa wàññi, déedéet. Jëmmi tukki bi rek mooy waral, mooy sababu wàññi gi. Ndax fi nga doon tukki bu fekkoon ne mëtut a wàññi, boo ko yéenee tamit du tax nga sañ a wàññi. Nee na tamit ndax julli farata yi rek la ñuy wàññi wala naafila yi dañ koy wàññi? Waaw, naafila moom sëriñ bi amul luñ ciy wàññi, ndax moom dañ la koo santut, dañ la koo farataalut laa bëgg a wax. Xam nga naafila moom yaay seet bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, loolu mooy naafila. Kon moo tax loolu kenn du la ci wàññil dara, ndax yow sa loxo la nekk rek. Waaw, loolu moom même boo tukki wut bu la neexee nga julli ñaar raaka bàyyi, kenn forcé wu la ne la jullil ñeent wala juróom benn wala nangam, dañ naan rek nangam a gën, nangam a gën. Waaye julli farata mi nga xam ne mënoo koo ñàkk def, nga ne yow mënoo ne su ma neexee julli ñaari raaka tisbaar, mënoo ko. Waaw, nga ne ma faaw da ngay tukki doog koy mën, loolu lañ lay wax. Waaye bu fekkee julli naafila yi nga xam sa loxo la nekk, nga ne bu la neexee sax bañ ko def, kenn du la wax dara. Bu la neexee foo doon julli ñeent nga ne ah tey de sawaruma ñaar laay julli, kenn du la wax dara, moo xam da ngay tukki wala tukki woo. Moo tax loolu moom Sa loxo la nekk rek, yaay xool nu mu la juboo. Waaye farata mi nga xam ne dañ la koo gax ne la mënoo ñàkk a julli ñeent, kooka nag moom lañ wax ne la nga mëntoon a julli ñeent de, léegi may nañ la ñaar ya, incha allah. Wallahu aalam. Laaj bi te ko sëriñ bi leerlu, nee na ca bitim réew, xam naa sax ba ci biir réew mi sax, li muy waaj a laaj am na fi. Moo di dafa am machine yoo xam ne dañ cay lakke ay ginaar ak ay ndawal. Nga xam ne nee na dañuy jël ginaar gi dugal ko ci lu mel ak weñ, dugal ko ci biir machine bi muy wëlbatiku, su ko defee machine bi di ko lakk. Nee na foofee ñuy lakk ginaar ga nag manees na faa lakke yàpp woo xam ne dëgganut, lu mel ne yàpp mbaam xuux, ñu ànd di wëlbati ko ca taal ba, su ko defee sawara wi di leen lakk ba mu ñor. Jullit ñi ñoom dañuy ñëw jënd ginaar gi comme dagan na ci ñoom. Muy laaj lool ndax dina dagan ginaar googu noonu mu dendoo nag ndawalu mbaam xuux mi, ndax dina dagan ab jullit di ko jënd. Moom dagan geeg ñàkk dagan gi day moom lakk bokk giñ bokk taal bi ñu leen di lakk, loolu du problème bi. Waaye nag ndax bañ leen di lakk laale nañu wala seen graisse wala boog benn bi ñu koy lakk muy toq ci benn bi, loolu daal mooy problème bi. Loolu nag ndax man xawma ndax am na ci wala amu ci, loolu dong mooy problème bi. Waaye bokk giñ bokk ñu leen di lakk moom, bu fekkee jotewuñu dara, kee fam nekk ma ngay lakk ñu koy wëlbati, kii fi mu nekk mi ngi lakk ñu koy wëlbati, waaye laalantewuñu, nekkul ne benn bi daa tiim morom yi, wala bokk nga xam ne ndawalu mbaam xoox lay lakk mën nañ koo lakk muy siit ci ginaar gi. Loolu bu amee rek ginaar gi day araam. Bu fekkee ne ndawalu mbaam xuux boobu dañ koy lakk, ñoom ñaar dañuy wëlbatiku noonu, te wëlbatiku bi gareesu ndawalu mbaam xuux bi mën naa lakk muy toq ci ginaar gi, kooku du daganati, kooku moom du daganati. Waaye rek bu fekkee jote wuñu dara, wax dëgg Yàlla dañoo bokk dong fu ñu leen lakkee, laale wuñu gareesu kenn laalut morom ja, kooku moom loolu amul benn jafe-jafe. Wallahu taala alam.
Raxib TV.
Laaj bi teg mbokk mi day leerlu, nee na julli ki iit ndax buñ la ci rawee da ngay fay, julli gum mën a doon buñ la ci rawee da ngay fay. Wallahu alamu. Bu dee julli ki iit buñ la rawee benn rakk da ngay jóg kàbbar, kàbbar ya ka waroon a kàbbar ci rakk bu njëkk bi. Boo jógee kàbbar juróom benn kàbbar, incha allah, jàng Faatiha ak saar ca kaw ni ko imaam bi doon jàng rek, war ko siggur ko taayi sëlmal, mook julli yëpp a yam rek. Julli bu ma jullee julli néew sax buñ la ci rawee da ngay fay jullee néew. Ñu bari nag xam naa xamuñu ko, moo tax jullee néew dañuy taamu buñ sëlmalee rek ñu xaar ba xam ndax am na koy fayam déet. Bu fekkee am na ñuy fay ñu bàyyi, am na ñuy àggale seen julli, ñu bàyyi la ñu àggale daal di sëlmal, ñu doog a yëkkati. Bu fekkee rek ñëpp matal nañu, kon alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu sangu janaba, nee dafa déggoo ñuy jàngale ne sangu janaba man nga ko def ci anam goo xam ne da ngay xëppoo rek, maanaam daal fexe ba ginnaaw ba nga yéene rek nga fexe ba sa yaram mi nga tàmbalee ca bopp ba fépp rek ndox ma àgg fa nga bomb. Sangu janaba boobu, nee na sangu janaba boobu ndax ku ca jógee rek mën ngaa daal di julli, maanaam daal nga xam ne doo jàpp njàppum benn benn ci biir. Waaye xam nga njàppum benn benn bi ngay dégg ñu koy jàngale ci sangu janaba dañ koo sopp, dañ koo sopp sopp rek, dañ koo sopp. Moo tax ki nga xam ne dafa sangu janaba te deful njàpp benn benn, loolu teewut ba léegi mu mën caa julli. Ci sartum nag gannaaw ba mu raxasee, maanaam bi muy xëppoo noonu ñu ko jàngalee, ginnaaw bi nga xamee ne xëpp na cëri farata yi, maanaam raxas na cëri farata yi ba noppi, maanaam farata yi njàpp, cëri njàpp mi, ginnaaw bi mu leen raxasee ba noppi, bu mu defaat luy toj njàpp, bu mu defaat luy toj njàpp. Moo tax ma jàngale woon ne koo xam ne da ngaa bëgg a sangu janaba boo xam ne moom dangaa bëgg a, boo noppee da ngaa bëgg a dem julli ji te sangu janaba ka doo am njàpp, la ca gën rek mooy nga xaaj sa jëmm ji ñetti xaaj te njëkke digg bi. Nga ne booy tàmbali daal, ginnaaw boo yéenee ngay tàmbalee sa jumbox ba say bëti woom, xam nga foofu la awra ji nekk. Boo ko raxasee ba noppi nag moom léegi bul laalal sa awra, léegi nag nga daal di tàmbalee ca bopp ba ba ca jumbux ba, raxas loxo yeeg lépp, ginnaaw yeeg biir beeg ba ca jumbux bi. Boo noppee raxas li tàmbalee ci óom yi ba mu jeex, ba ci cati baaraami tànk ya mu jeex. Nii moom boo ko sangoo rek, boo noppee boo bëggee julli mën ngaa dem kàbbar julli, bu fekkee defaatoo loo yàq luy tëj njàpp. Ndax bu fekkee def nga ko ba noppi nag, ginnaaw bi nit ki daal di ngelawal wala mu safa tuur ndox dem tuur ndox, kon tuur ndox yooya moo ko yàq, faaw mu jàppaat. Waaye daal ginnaaw bi nga xamee ne cëri njàpp mi raxas nga ko ba noppi moom, bul bu sa loxo laalaat awra ja, bul defaat lu yàq njàpp. Waaw, bu dul lool rek mën ngaa génn dem julli ci, insha allahu rabbi. Wallahu taala alam.
Raxib TV.
Mbokk mi leerlu Nee na dafa am koo xam ne xam naa kii laaj am njóobeen la. Nee na dafa am benn waay buy jaay ndawal, maanaam buy jaay ndawalu xar wala nag, xëy na daal dibi lay jaay. Waaye nee na bu ko jaayee buy lekk moom day dem ba mu yàgg mu gis ne ndawal gi jaxase nañ ci ginaar, te moom ba muy yéen rek ndawal rek la waxaale woon ak waaja, maanaam daal waaja daal day wax ne ndawal lay jaay, waaye day mel ne da cay rax ginaar. Waaw, loolu de moom dëgganut. Waaw, li nga déclaré ne moom ngay jaay loolu rek nga war a jaay, waroo caa rax leneen ci loo xam ne client yi bëgguñu ko, wala boog bu fekkee da nga cee rax leneen nga leeral ko, moom loolu lu yomb la. Waaw, ah dibi lay jaay kat waaye dafa rax ginaar kat, fekkee kiy jënd bëgg na nga defar ko, bu bëggut nga jaay ko lim bëgg képp. Waaye bu fekkee nit ñi moom dañuy sentir ne yow la nga leen waxoon bokkut ak li nga leen jaay, loolu àq la, loolu dëgg day dugg ci li borom risaal di tudde tadlis, yem araamal yu bare bare yi nga xam ne dafa araam mu doon ko jàngale, moo xam ne riche ak tadlis ak kitmaan ak nangam nangam, mooy am sa njaay mi loo ci def loo xam ne yow doo ko leeral nit ñi, kooku su boobaa moom dëgg faaw da nga koy leeral nit ñi, ñu mën koo xam, ñu xam ne yow mii lii ngay jaay, ku bëgg a jënd jënd, ku bëggut bàyyi, ku bëgg ndawal kese nga xool la mu bëgg rek nga defal ko lool képp. Waaye daal nit ki lim jàpp ne moom ngay jaay nga wax ko ko tamit, kooku moom loolu dong la ca war a gis, waru caa gis leneen. Wallahu aalam. Mbokk mi day leerlu nee na dafa bokk ci aaday réew mi, jigéen bu fekkee day sëy ci kër ba am fa ak njaboot, bu borom këram faatoo bu noppee dañ koy jox ñenn ci mbokk yi, maanaam daal lu mel ne rakki borom kër yeeg mag yeeg yu mel noonu. Mu ne am na ci soxna soo xam ne nag moom xam naa lu mel noonu da koo dal, dafa nekk ci ab famille di sëy, am na fa njaboot, te xëy na mi ngi muuru jamono ji, te bu summee dañ koy joxewaat rek ci biir kër gi, maanaam mbokki jëkkër ji. Mu ne moom ndax sañ naa teel a déclaré ki nga xam ne moom jàpp na ne bu sañoon kooku lañ koy jox, ndax sañ naa teel a waxtaan ak kooku, ndax sañ naa teel a waxtaan ak kooku. Waaw, biir laaj bi sëriñ bi laaj rek ay jafe-jafe yu bari da cey feeñ, jafe-jafe yoo xam ne bu fekkoon ne dañoo tënku ci diine du am, waaye bañ ca dugalee mbiri aada rek, ak doonte aada ja lu baax lañ ca jublu sax, waaye dafa àndut ak xam-xam rek, su boobaa musiba mooy daal di am. Xam nga jigéen ju jëkkëram faatu muy iddaw di xalaat xaat naan ndax sañ naa dem tànn diw. Yow yaa ngi nekk ci jaamu Yàlla goo xam ne sa borom kër moo génn àdduna, sa borom kër moo génn àdduna, yow nga tàmbalee xalaat xaat naan ndax sañ maa ndax sañ naa dem waxtaan ak diw ngir su ma noppee mu takk ma. Xam nga loolu boo ko seetee lu xaw a doy waar la. Takat problème bi du ci jigéen ji de, waaye dañ ko koo teg, maanaam comme moom boo wëttandiku dañ koy maye ci maye goo xam ne ñaar lu jëpp waxtaan du ci am, lu nga ne xeetu forcé lay doon rek. Moom it léeg-léeg du mën a bañ, ndax bu bañee waa kër ga am nuñ koy gisee, wala boog kiimaan la, xëy na yor na njaboot, xëy na moom kiimaan la daal, nga xam moom daanaka li muy def du ko def ngir coobareem, du ci bëgg-bëggam. Forcé googu ñu ko forcé moo tax mu teel a moom te bëgg a teel a lijjanti boppam. Waaye xam nga ku nekk ci teen ji wax dëgg Yàlla sa xel warta dem ci ay man boo ma noppee diw moo ma war a takk ak xaaral ma teel a dem ci diw teel koo déclaré. Waaw, te loolu lépp dañ ko ko teg moom ndaw si, ndax bu fekkee dañ ko nar a forcé may ko koo xam ne xëy na bëggu ko, ah mu teel a moo tax mu teel a bëgg a teel a lijjanti boppam.
Raxib TV.
Moo tax mbiri aada yi donte lu baax lañ ci jublu, bëgg rek xëy na njaboot gi des luñ ko bëgg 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 dañoo waroon a jiital diine. Waaye problème bi moom mooy ñi aada rek la ñuy jëfandikoo. Léeg-léeg génn góor gu naqare deret moo fay nekk, wala ko góor goo xam day wane ak kilifa, lu mu wax day bëgg ñëpp def ko, dëppoo naag diine dëppoo wut ak diine, moom daal day bëgg xalaatam rek mu def ko. Bu waxee dara nga xaw a mel ne ku ca xaw a andul sax mu daal di koy jàppe lool, jàpp ne da nga amul kilifa, moom daal léeg-léeg tabarkàlla góoru njóobeen yooyu noonu la ñuy mel. Waaye bari na aada yoo xam ne rafet na, lu baax lañ ca jublu, waaye nag na ko diine jiitu. Waaw, na diine nekk làmp bi nga xam ne mooy jiitu. Ci misaal nit ki bu fekkee ne jigéen ñi fekkee dañuy sëy ci kër gi, nañ leen bàyyi rek, kenn bu leen kenn tëralal programme ay bu ngeen noppee dañ leen jox déedéet. Fi mu toll ma jaamu Yàlla moo jaamu Yàlla gi mooy lan, mooy jigéen ñi dañuy muur, moom daal nañ ñaanal ki faatu, bàyyi jigéen ñi ñuy muur ci jàmm ak salaam. Bu leen kenn teg pression ci buñ noppee dañ leen mayee ci kër gi ak déedéet, nañ leen bàyyi rek. Buñ muuroo ba seen jaamu Yàlla jeex, nga xam ne muuraay ba jeex na, ñu may leen sax weer wala boog 20 fan yoo xam dañ leen a bàyyi rek. Bu loola jeexee nag ñu mën leen a woo waxtaan. Kii waxtaan na nekk ku am xam-xam, nga xam ne day xam diine doo ko xam aada. Bu fekkee aada ji ñu bëgg a tëral, buñ koy tëral na diine jiitu, man diine daal mooy nekk imaam ji moom.
Bu fekkee ñoom amuñ xam-xam, nañ woo borom xam-xam ne ko dañoo xalaatoon def nangam ak nangam ndax njaboot gi nangam nangam, bëgg nag mu dëppook diine, bëgg ñu bañ cee ameel kenn àq. Kon diine bu jiitu rek lépp am na solo. Kon bu nit ñi jigéen ña muuroo ba summi, ñu may leen temps bañ dallu tuuti, moo muuraay bi metti bi ak kii bi, rawatina muuraayu Sénégal aada yi ñu cey boole, ne ba am 10 fan wala 20 fan wala lañ dëppoo, ñu mën leen a woo ñëw, ñu ñëw. Su ko defee borom xam-xamu diine ba xamal leen ne leen ah daa am kat lu ñu xalaatoon, mooy comme ci kër gi ngeen nekkoon di fi sëy, Yàlla dogal seen borom kër dem na te xëy na njaboot gi nangam buñ sañoon du tasaaroo, ñu xalaatoon yéen soxna yi leen muuru, ñu xalaatoon delloo leen ci biir kër gi, maanaam man daal joxaat leen ay borom kër yoo xam ne ci biir kër gi lañ nekk, ngeen continuer nekk ci biir kër gi ngir nangam waa ngir nangam ak nangam. Xam nga loolu moom mooy li ñu proposé. Waaye nag ñu xamal leen ni la waaye lii nag nekku ne diina da koo santaane ne mënta ñàkk, déedéet, kum neex mën naa wuti borom kër feneen. Waaw, lii kenn forcé wu leen ci. Ku koo ci xam ne tamit xëy na dañ laa proposé koo xam ne bëggoo ko, nga xam ne keneen nga bëggit, am nga sañ-sañu lànk, man kat kii bëgguma ko nangam, nga xam daal dañu waxtaan ak ñoom, nga xam ne jigéen ña la ñuy def dañ koy tànn, ñoom ñooy xool ba mu neex leen ñu doog koy def. Xam maa nag force leen jékki-jékki ne diw diw leen koy jox, loolu moom dadul xel sax, du xel, du yëfi nit, du lu kenn xam, ndax ab sëy kenn du ko fa doon. Ndaw si am na njaboot nangam rek nga bëgg koo gaaw gàcce kër gi ne ko diw lañ lay jox, loolu du xalaat. Ndax xale bu ndaw rek jamono jii, xale bu ndaw rek day su ko forcé ci sëy, waxantuma ak magum jëmm.
Qibti.
Kon lay la diine jàngale mooy kenn du leen ci forcé, ndax ñoom maanaam daal dañuy takk ab sëy dong, ab sëy dong la ñuy takk. Li ñenn ñi yaakaar defe ne dañ leen di joxe, nga ne dañ naan diw diw lañ jox mu jeex, déedéet, ab sëy lay doon bu ñuy takk, kenn du leen joxe de. Waaw, benn waaye nee na ma jenn jigéen ne ma da doon sëy ba mu noppee rek ne dañ ne ko jox nañ la diw, ma ne ko ah amul can amul, mu ne ma déedéet, ma ne ko loolu ab sëy amu fa. Nga ne kon yenn paa yi ne ci kër gi te xëy na duñ jiital diine, ñi ngi def musiba yoo xam ne ñoom pour ñoom def nañ lu baax, fekk lañ def baaxut. Kon la ñuy tudde joxe loolu moom ci turu wolof la rek, waaye sëy bu ñuy takk la. Waaw, góor ñoo ñu leen di joxe dañuy joxe can, jigéen ñi seen kilifa dañ leen koy yëgal, ñu maye leen, maye leen comme ni ñuy takk ab sëy, benn dong la. Lislaam xàmmewut ku sëy ba sumi ñu koy jox kenn, xàmmewu ko jànq bi ñuy maye, maye képp lay doon, lépp da cee war a amaat. Waaw, kon daal fexe ba di ko dëppaleeg diine, xamal jigéen ji tamit ne ko lii kat ñun dañ koo gis muy la rafet rek, waaye nag yaay xool la gënoon sax mooy ñu xool ne ah diw kat mi ngi fi ak diw ak diw ak diw, ku ci nekk mën ngaa tànn ka la gën a jubu. Jar na sax bu ñuy tànn ñu bàyyi leen ñu def ko ci secret, man daal ñu boole na génn góor ku ci nekk ñu toog waxtaan, mu waxtaane, nga xam ne la muy wax ñoom ñaar dong ñoo koy séq, ndax mën naa am kersa, ndax bu njëkkee jekk ne dañ laa bëgg a jox diw Moodu Jóob, te Moodu Jóob a ngi toog ñaaw bay bëgg a dee, wax dëgg Yàlla bëggoo ko, boo toogee ci mboolam daana bëgguma ko, loolu mën naa nekk kersa wala mu nekk kii. Waaye fexe ba ku nekk ñu waxtaan ak yow ci suuf, xam la nga bëgg, xamal leen te leen ne leen ñii ñu leen bëgg a joxit dañoo gis ne rafet na rek, waaye wax dëgg Yàlla yéen a gën a xam seen bopp. Ku ci gis sa bopp jàpp na yow da ngaa bëgg a ñibbi sa kër bàyyi, wala jàpp nga ne yow am na keneen koo xam ne daal xëy na yow boo sañoon doo nekk ci kër gi, wala ñii ñu la proposé ñëpp daal gis nga ne xëy na yow boo sañoon doo ci nekk ak kenn, wala da ngaa soxla xalaat, wala boog fi mu toll nii sax da ngaa bëgg gën a xalaat, wala boog noppee ko ngir sëy, am nga ci sañ-sañ. Kon mbir mi noonu la war a demee, waaye forcé leen nag lañ leen joxaat ci kër gi nii bëgg mu yomb noonu, loolu donte lu baax lañ ci jublu, donte loola mën naa nekk jëf ju baax, waaye na ànd ak xel, na ànd ak xalaat, na ànd ak diisoo, na ànd ak waxtaan. Te it buñ demee ba di ko def it nañ xam ne ab sëy la ñuy maye, ab sëy la ñuy maye. Jigéen ji muuru ba summi, buñ koy mayewaat maye lay doon, takk day am can, am lépp, am la mu war a am, ay kilifaam yëg ko, la mu war a am lépp mu am ko. Luñ ko oyofal oyofal daal la ca diina santaane moom mooy joxe ci ndaw see d'accord, am kilifa gu koy maye, mu am ak can, can nga nu mën a toll luñ déggoo rek incha allah ci cani lislaam yi dagan na, ñu fas ko, ñu xam ne dañ koo fas. Waaye jekki-jekki daal ne diw lañ koy jox mu daal toog continuer, loolu du ab sëy. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarjih wal maab. Hasa wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.